Ñoo naan sama doom du takk ku sëy ba tas. Yenn saay société bi ci boppam moo lay joxoñal boppam, ndax fii dañoo gis ne ku sëy ba tas dañ lay yóbbu directement ci place u ñaareel, ñetteel wala ñeenteel. Dañ naan mënatoo nekk aawa ndax sëy nga ba tas. Léegi nag ku sëy ba tas xanaa amatul droit au bonheur.
Wallaay ndeysaan, ñàkk a xam rek.
Wala moom sa première jabar aawa rek la, maanaam ab jànq rek la mën a doon.
Ab jànk la mën a doon.
Waaw.
Jànq.
Mais da ngay gis góor goo xam ne sax day am ñaari yoon jabar divorcé, war a takkaat ñetteel bi jabaram, ñu naan ko doo takk ku sëy ba tas.
Waaw, dëgg la.
Te moom dafa sëy ñaari yoon tas. Moom ci boppam, moom ku góor ki.
Ki nga am te amul jëkkër.
Muy sëy rek.
Je pense que borom àlluwa yi mën nañ ci wax ah. De toute façon xam naa ne moom diine terew ko.
Déedéet.
Loolu moom góob diine tere na ko, mais borom àlluwa yi nañu wax rek ngir gën a ñaax nit ñi.
Ki nga am te mësta am jëkkër, nga wooyee ko jànq. Mu nekk jànq ci kaw, mais est-ce que ci suuf jànq la?
Dëgg la.
Waaw, nga wooyee ko jànq ci kaw te est-ce que ci suuf jànq la? Est-ce que taxawaalul ba doyal sëkk soog a ñëw ci yow? Mësta am jëkkër te mësta am doom, mais mën naa bañ a nekk jànq.
Dëgg la.
Waaw, yow mi ko takk tamit te ñëkk sëy ñetti yoon baa ñeenti yoon, yow doo jànq bu góor.
Déedéet.
Ndax sëy nga tas, sëyaat tas, du wëraat jànq. Waaw, kon mbir mi nañ koy xool bu rafet bu baax a baax. Am na dëkk yooyu dem wala am na ci ñooy dem, ñu bëri dañ naan sax duñ takk ki mësta sëy.
Dëgg la.
Ndax ki sëy ba pare mantu ba am tuut tànk, leer na la kii ngay takk moom doom ci luñ xam ci zahir mën naa am doom. Waaw, kii nga bëgg a takk moom sëy na kat ba am benn doom, yaa ngi ko bëgg a takk yow, kii kat am na benn doom, leer na la kii moom bu dee yow moom wér nga te Yàlla dogal na seen diggante doom, boo ko takkee doom mën na ci am. Am na ñoo xam ne sax loolu dañu wër ku sëy ba pare wala ku mës a am doom ba noppi. Waaw, beneen côté moo di dañuy faral di wax tamit naan jigéen ñu bëri mënuñu sëy, siyaat lañ mën. Waaw, kon te ñaari point, ñaari buuñaa ngi fa ñu bëri. Kon buñ jugee cib sëy, buñ demaatee cib sëy, mën nañoo gën a fonk sëy bi, ndax dañ naan bu ma jugaatee fii ñu ne tas naa ñaari yoon. Waaw, sëy na ba pare am na benn doom, xam nga ne mën naa am benn doom, benn buuñaa yi noonu. Léegi mës naa jógee ci premier sëy, ñëwaat na ci deuxième sëy, mën naa am dana boole li ko neex ak li ko naqari ba toog fii, ndax day bañ tas ñaari yoon.
Dëgg la.
Ñaari buuñaa yi noonu, macha Allah. Ñetteel ba moo di ñu bëri dañ daan faral di wax naan jigéen ki ci njëkk bu amee gaaf moo jël gaaf ga.
Dëgg la.
Mag ñu bëri dañ daan takk ku mës a am jëkkër ba noppi, ndax dañ naan ki ko njëkk a takk moo jël gaaf ga. Waaw.
Bu dee ci wolof, takk ku sëy ba tas Dafa gën a wóor.
moo gën a wóor. Waaw, nga ne.
Man gis naa mën naa la Waxi télévision la ak waxi kii, mais am na kilifa goo xam ne ni sëriñ la, mais mosumaa gis ci soxnaam yi ku mësta sëy.
Merci Ndiaga ci kii bi moo dafa gën a wóor.
Soxnaam yi mu takk ñëpp am na fu ñu jaar ba pare mu soog leen a takk, te kilifa la. Kon ngëneel am na ca. Kon gis nga de, kon buñ sànni xeer ñu sëy ba tas wala ñu mës a am doom, loolu bu ñu leen sànni xeer bu baax a baax. Kon sëy boobu noonu, mais lu baax la. Mais soxna Xadija jaar na ci ñaari jëkkër soo ko ñëw ci yonent bi, te doom yëpp moo ko jur. Macha Allah, xoolal teraanga jëm fa indi nam fa ko woon yonent bi. Kon nañ bàyyi caaxaan yooyu. Ku sëy ba pare mën nañ laa def aawo, mën nañ laa def ñaar, mën nañ laa def ñetteel. Mbir mi nekkul ku sëy ba noppi.
Dëgg la.
Mbir mi ki sëy ku sëyul sax ñëw di caaxaan la ñu war a wax, waaye ku sëy ba noppi yooyu yëpp amul sens. Mais Sénégal nañoo tàmm loolu, bac plus 1 la, bac plus 2 la. Mooy ki sëy ba am ñaari doom.
Ah, noonu lañ koy wooyee.
Waaw, bac plus 1 la mooy ki am benn doom.
Pa Ousmane.
Waaw.
Pa Ousmane, jàngal nga ma terme bu bees. Soo amee benn doom ñu ne bac plus 1.
Waaw, man nag ndaga bu ñu toogee di waxtaan am xale bu ñëw, mën la kii may ma ko, mu ne la bac plus 2 la de. Waaw, maanaam am na ñaari tout tànk.
Ah, noonu la.
Waaw, bu ko defee gel bi toog naan ah man kay cité yàgguma fa, fekk ne yee cité bac plus 2 la.
Dégg Pa Ousmane.
Am na ñaari doom.
Kon yéen utal ngeen ñu ay terme daal ñun jigéen ñi.
Waaw, yu bëree bëri, bac plus 3 am na ñetti doom, bac plus 4. Bu ko defee nag bu dee bac plus 4.
Guddal fan Pa Ousmane.
Ñi naan foq ñaar ak foq benn.
Boo ko ñaar.
Lan comme ni ñuy def xar yi.
Xar yi, waaw.
Comme xar yi.
Waaw, gis nga, xam nga loolu c'est péjoratif.
Wala ñu wokk la ne la robinet bu amul compteur la.
Waaw.
Robinet bu amul compteur.
Mooy.
Ah, mooy gis amul fay. Moom robinet bi taal nañ ko ci kër gi mais compteur amu ci. Loo consommé doo fay. Maam sëy na ba ñëw, waratul ndaw, waratul dara, maam da nga dem caaxaane ko. Dama nga caaxaane ndaw si.
Mais gis nga est-ce que xam nga terme yooyu aussi moo tax yenn saay tamit parents yi di bañ.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Parce que tamit dafa am fu ñu teg, fu ñu jël takk ba mu dëgër rek, teg fa ñi nga xam ne ñoo sëy ba divorcé. Dañuy wax nag ne du ñëpp la ñu mën a miimal.
Waaw.
Du ñëpp lañ mën a miimal. Parce que tamit loo dem rek, société bu mu mënti doon, am na catégorie goo xam ne ñu ngi ci li baax, ñeneen ñaa ngi ci lu bon. Am na ñu sëy ba tas nag nekk ci naka sudul noonu. Waaye ca wet ga am na ñoo xam ne nag divorcé nañ, waaye ñu ngi seeni dignité.
Dëgg la.
Takk seeni sër, liggéey, uuf seeni njaboot, di xaar borom kër bu la àttan. Soo defee noonu nag ba sëy jot, Ay parents góor ne la duñ la takk ndax yow da nga mës sëy ba tas, mel ni sëy ba tas crime la. Ah, loolu tamit day metti ci xol faal. Ñu xaar leen ci 88 628 89 90 ngeen bës 2, 628 28 28 ngeen bës 2, waaye itam 33 841 20 69 ngeen bës 2. Su ko defee ñu nag yéen incha Allah ñu séq waxtaan wi. Ñi nga xam ne mës nañ ko dund aussi, bari na ñoo xam ne sëy ba tas moo leen teree sëy jamono ji. Mën nañ dugg ci téléphone bi rek daal di wax seenu xalaat ay ca faal.
Mantu, est-ce que xam nga ni bari na jigéen bu sëy ba tas, bu ko góor gu mësta am jabar di ko doxaan si day bañ, parce que day jàpp ni sëy du fa am. Boo dee xool ñi souvent ñi ñuy nangu ñu doxaan leen ñëpp mooy ku mas a am jabar ba tas wala ku am jabar. Loolu tax ñuy bari doon ñaareel. Moo tax ñu bari doon ci ñaareel, parce que da ngay jàpp ni boo génnee ku mësta am jabar, day dem ba neex ba takk jot, waajur ya bañ. Mantu, il faut ñu andi lan moo tax waajur yi di bañ.
Dëgg la, dëgg la.
Il faut ñu andi ko. Waajur yi dañuy wax ni takkal ab jànk, loo bëgg ci jikko nga def ko ci moom. Loo bëgg ci sa jikko nga def ko ci moom.
Nga jàngal ko àdduna daal.
Àdduna. Njëkkal ci takkal koo xam ni boo mësta am jabar, takkal ci koo xam ni xamul.